Fi wax men mbër si mbapat fii te tuddoo Boy Bargny, parce que la moo tax sama mbapat fii gisuma dara lu si xaw a jaxasoo, parce que làmb day am. Billaahi wallaahi tallaahi, ma dem doxi samay soxla ba heure bu ma nee du ma préparé làmb ji, sama yoon ne si làmb ji, damay toog seetaan, sama xel ne si bëri, ma dem ngemb ji ñëw final. Billaahi wallaahi, def naa ko benn bu dul ñaar, dem wër ji àndaa sama gaay ba bi may mujjee lii sax jël làmb, dama àndaa sama gaay dem wër sama copain am na, maa ngi koy nuyu en passage quoi, mu nga fële Djiffer. Parce que mu ne ma, ma ne ko nan dem ma ngem bu bëre, mu ne ma na làmb ji seen nga si bëre, parce que instant taxaw ma jéenaa takk, mu ne ma nii làmb ji lu nga si mën a daan kenn, ma ne ko nan dem ma ngem, ma ñëw, maire bi na ma nii fii bu fi génnee bagage na ngay bëre, man naxante moom ba jël bagage yi, dem taxan ndoxu géej, seet suufu géej ci benn laket bi nii rek, taxan ndoxu géej, naka nan dem ngem bu dem. Làmb jooyu maa ko jël.
Nga bëri daan, ñëpp jël ko.
Ma dem bëri ña te damaa ñëwoon seetaan, sama xel ne si bëri, ma dem ngemb ji ñëw jël ko.
D'accord, mais yow léegi bi ngay dem ci arène bi, est-ce que yow yaa toog décider wala mafia bi, staff bi ñoo xool xool ne la: "Hey Boy Bargny, amul looy prouver instant bi ci mbapat yi, kaa ñu dem arène"? Nu mu fa demee woon?
Bi may sama bëri arène moom, lépp lépp si kii la jóge, Dadi.
Dari man?
Waaw, Dadi.
Mooy sa boy bi?
Waaw.
Waaw, moom maa ngi koy suivre de près moom tamit.
Sama grand loolu, sama boy, sama grand.
Ah mais sa waay da laa sut nag.
Waaw.
Sa waay da laa sut.
Non.
Problème bi ma leen gis ak léegi, pour man yow yaay mag.
Non, man rek am laa quoi, fekk xam nga rek boo ñu gisee ay seng ñuy teg, parce que suñu ñaari yaay ñoo bokk benn baay.
Ndeysaan.
Ñooy fanaan, ñooy def lépp. Sama dara ump ko quoi.
Non, xam naa ni moom.
Waaw, moom tam bi mu jàppee bu tey bàyyiwul quoi, moom.
Depuis Depuis loor wóor na Yàlla, sa premier combat arène ba léegi.
moom kenn du. Ni mu siy sonnee du ma ko sonnee. Parce que am na ay ñoo xam te ay waa Gambie sax dañ ko ràññee si man carrément. Parce que style bii mu daa demee stade, nit la mën a vocal na nga booy bi nga doon àndal ni muy def kii def tànku neen ti di takk gàllaaje yooyu, ma ne kooku Dadi la.
Ndeysaan.
Sama premier combat moom si moom la sama, parce que damaa jóge Mauritanie jamono yooyu. Bi ma laa dem bàyyi naa fi, toj naa Bargny si mbapat, kenn du lim te nu ma lim. Mais ma dem Mauritanie campagne ñëw.
Mauritanie.
Waaw. Bi ma ñëwee mu ne ma am na sama benn copain laat, mu ne am na sama benn grand laat, xama boole lax moom.
Laan Ndiaye.
Abdoulahan Ndiaye. Loolu moo andi laat nag doon ku ma bëgg. Diraay bi ma nekk si moom yàggul, mu mën ma bëriloo neuf combat. Xam nga loolu ko ku la ko defal bëgg na la.
Waaw waay.
Moom tam maa ngi koy ziar bu baax, ku baax la, ku ma bëgg, ku ma respecté. Heure ma fi ma toog ni su ma ko woon naka pare naa, mu ne ma su combat taxaw na.
Instant yi boo pare woon rek ne ko pare naa pour bëre, mu jox la combat.
Waaw, parce que Moom combat mu musuma jafe.
Abdoulaye Ndiaye. Dari moo la booleeg moom.
Dari moom boole woon xam.
Sa premier combat arène.
Waaw.
Abdoulaye Ndiaye moo la ko jox.
Waaw.
Kon yow bi nga téye sa licence rek, Abdoulaye nga ko dénk.
Moom laa ko dem joxi.
Moom moo la jox sa premier combat arène.
Waaw.
Nga fas yéene dugg ci arène bi, fas yéene dem dóorante ji. Parce que boobu toj nga mbapati, amatoo looy prouver. Sa premier combat dans l'arène, nga bëre kan?
Ma bëree Saira. Waa Pikine.
Saira.
Waaw, waa Pikine.
Saira bi nekkoon écurie ci ñoom Tréma, écurie Xayra. Écurie Xayra.
Waaw.
Ñoom Tréma, Pikine ginnaaw raay.
Waaw.
Moom nga bëreel sa premier combat. Fan la woon?
Iba Mar.
Stade Iba Mar. Nu mu demee?
Combat boobu man maa ko daan.
Nga daan Saira.
Waaw.
Sa premier combat nga dem signer victoire.
Waaw.
Deuxième bi nga am kan?
Deuxième ma ñëw sama dëkk Bargny, man ak kii ñu koy wax Socé Mané numéro 2, mu daan.
Socé numéro 2. Moom moo la njëkk a daan.
Waaw, boobu sama premier.
Socé Mané numéro 2 bu bari bu Rëbës.
Waaw.
Moom moo la njëkk a daan.
Waaw.
Nga jóge ci.
Ma jóge si, ma si jógee ñëw bëree Dangoor, yóbbu ko top 5.
Dangote bu écurie Kaay Baax.
Ah, bu écurie Waaw.
bu Tëngéej. Moom nga bëreel sa troisième combat.
Waaw.
Nga daan ko. Palmarès bi di trois combats, deux victoires, benn défaite.
Waaw.
Après nga jël.
Ma jël.
Saka Dior.
Saako Dior.
Assane Saka Dior.
Waaw.
Bu Kër Massar.
Waaw.
Boobu nag gars yu bari ci lañ la bàyyi xel. Man ci combat boobu laa la gën a bàyyi xel. Parce que da ngeen a bëre.
Bëre bu nee sax.
Da ngeen a bëre lu yéeme.
Noonu laa ko bëggee war naa
Mais foofu je m'étais dit que fii ku fi génn.
Waaw.
Ah non, del booy mayaat ma film bi, lan ngeen bëre yàgg Assane Saka Dior?
Assane Saka Dior, gars yi dañ ma lii ba si laxaat sax, mu ne ma booy bi dafa mën zongale, parce que jamono yooyu bëri naa bébé ama zongale ko. Te bébé ama moom ëpp doole foofu te moom ëpp. Man nag ma ne nii gars yi kii man su ma xoolee ba mu zongale ma sama cuuna la, man fi ma toll si bëri du ma xool nit di ma zongale def ma daan quoi.
Jàpp nga ne zongale warulaa daan.
Waaw, jamono yooyu gars yi dañ may zongale ba ma nekk seen kaw bopp nii, duñ ma mën a daaneel. Pour ñu daaneel ma problème la. Ma koy entraîné li ko entraîné. Saka Dior bi mu téye sama ngemb sax, dégg naa supporter am di yooxu. Parce que xam naa ne maninam la. Dafa zongale bu sonn. Zongale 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 bu lii fi ma taxaw jóguma fi, mu zongale tegaat ma taxaw. Foofu la pare si combat bi nag, foofu nag man maa diriger combat bi.
Benn instant bu mu ne nii sëqi zongale tourné ak yow.
Waaw.
Nga tourné ak moom.
Waaw.
Ma tourné ak moom, public bi yuuxu man.
Non, non, booy da ngeen bëri ba gars yi kontaan. Parce que da nga joxe mu joxe. Da nga teg mu teggi même.
Dafa sonn.
Voilà, boobu vidé na.
Vidé naa ko ba mu jee tak, parce que moom supporter am nañ ko doon wax yow booy bi du combat, parce que ba si biir stade bi sax buñ naka koy bëree ba na kii da ngay gis ay supporter am ñuy def kanamam, ñoo xam ne ñii dañ ma xeeb.
Pourtant man nag avant combat bi du ma la jëw. Avant combat bi daje nañu Kër Massar, mu ne ma grand bi loo gis, ma ne ko hop ak a mën a bëree. Boy Bargny il est très fort techniquement, mais dafa ñeme entraînement, lii laa ko wax. Xam man ku ma laaj li ma xam laa lay wax. Dama ko ne booy bi dafa mën a bëre de un, mais deuxièmement Boy Bargny dafa ñeme entraînement. Mu ne ma man ragaluma loolu, man Bargny géew laa xam nga moom noonu la mel naturellement. Actuellement mi ngi Gambie, mi ngi Gambie, Mi ngi Gambie, bëri na fa ay combat.
doon nañ fa gisante nañ fa.
Mais seen jour combat bi da ngeen a bëree ba amateur yi kontaan. Man boog personnellement techniquement li ngeen fa joxe jour boobu dafa yéeme. Aussi am na fu mu la àgg nga génn ci. Dam si di ne kii bërekat la.
Téye na sama tànk sax ma mbot ñu dem ba suuf. Bu ñu demee ba suuf ma rocc sama tànk dugal wala coup mu bàyyi tànk ma génn waat ba ma après si laa jàpp ngembal moom mu daw génne jël avertissement. Bi mu ñëwee nag si laa téye ñaar loxo yi, bi ma téye loxo yi te loolu sax sama mani la, damaa téye loxo yi nii rek. Ma ni ko xàcc gauche. Mu ma ni ko lii rek ma vide loxo bi, ma ko vide mbaj loxo bi, nu ma mbajee loxo bi nag si la tànk bi lii ma jël de dawul di tànk bi pour tourner war ko ndomb.
Waaw.
Ni may dawalal dawalal dawale. Moom mu gën a rasu. Ma ne xaama enchaîné plaqué, si laa ko enchaîné plaqué moom mu tëdd.
Ok, da nga amorcé daw ak moom. Mu reculer reculer.
Waaw, ma Waaw.
Nga enchaîné plaquage. Mu wàcc.
Mu wàcc, waaw.
Ba mu daanoo yow applaudir nañ la, mais moom kenn yuuxoowu ko. Parce que da ngeen a joxe lu mat sëkk combat boobu.
Lu leer.
Nga jóge ci Boy Bargny am kan, bi nga jógee ci Saka Dior nga am kan?
Ma am Safara, ah. Safara, waaw.
Safara bu école Mor Fadam.
Waaw.
Safara tàng jër di laxi.
Kooku non, kooku làmmiñam moo tàng, moom tàngul de.
Déedéet, aka tàng, aka tàng, booy bàyyil tooñ, bul tooñ booy géejuwaay bi.
Billaay wallaay, xam naa dégg naa sax Dégg naa sax benn interview mu ne Boy Bargny bi may bëree moom bugguma si woon sax, su ma si waxee dama koy may boos parce que tàmmuma sax di wax si nit.
Bul tooñ Safara.
Moom dafa toog ne Boy Bargny bi may bëree moom kenn xamu ko. Waaw, man lii jël ko, Boy Bargny kenn xamul benn lii la, ma ñëw jël ko. Combat boobu ma gën a métti samay defet. Te Safara, làmb ji dafa am ay qualité yu bëri yoo xam am na ñoo xam ne nañ leen a xam seen yaru.
Waaw.
Am na ñoo xam ne bu ñu leen xamee seen teey la. Am na ñoo xam ne nañ leen xam ngir seen làmmañ.
Waaw, mais Safara non, nitu làmb la, du question de làmmiñ, bàyyil tooñ.
Non, Safara buñ ko xamee.
Non, non, bul tooñ. Mais nitu làmb la, nitu làmb day xumb.
Safara buñ ko xamee.
Waaw.
Làmmañam moo tax Sénégal xam ko, mais du bëre.
Léegi
Safara kan la fi daan ba Sénégal war ko mën a xam? Man tey ku ma ràññee, déglu ma, man tey.
Bàyyil tooñ Boy Bargny.
Waaw, wuy ma.
Gis nga ni ngay def bu seetaanee lii danaan booy bi nañ ma ko jox revanche ma tëj gémmiñam.
Billaahi wallaahi tallaahi, Safara tey buñ ma ko dóoroon dama koy dóor ba mu tëddal boppam.
Déedéet.
Parce que la moo tax?
Déedéet.
Safara bi may bëre moom, wallaahi tallaahi, entraîné wu ma. Bi ma boo Mor Ten laa jógewaat campagne, entraîné wu ma, ñëw tëdd. Sama gars yi lu organisé fi ay sumba, ma doon leen jàppale. Laat sans yor ma téléphone, mu may woo, jotuma, jotuma, mu woo Pirxës. Pirxës bi mu jotee appel am, oo sama benn mag naka Boy Bargny ñu ngi koy woor pour jox ko combat ba tey mënul jël. Rek si laa jël sama pis mu tekk si beneen li oo laat. Mu ne ma sa combat Safara, xaw ma sax kuy Safara. Bi mu ñëwee wax ko maire bi, ma ne ko maire am naa combat de, mais mu ne ma koy bëre, ma ne ko Safara, mu ne ma Safara yow noo bëree Safara? Ma ne ko noo loolu tur la rek.
Tàng jër.
Waaw, après nag biñ ci nekkee di dox di dox di dox, combat bi des 2 semaines. Xoolal combat bi, maa ngi si contrat 3 jours. Moo tax suñu entraîneur Pérez, suñu entraîneur si biir combat bi ma bëree pare na ma daan nga ba pare, mais yow taxawoo, amu entraînement, te ku la xool sax xam na ne liggéeyoo. Ma ne ko d'accord. Te sama supporter yi sax bi mu ñëwee dañ ne ma bi nga simmi koo xàmmee ñu ne la nga jiyee takk. Kon Safara jamono yooyu moo ma gën a ne, ah, moo ma gën a compétitif, moom moo ma gën a lii. Ma ñëw duma ko, yóbbu ko ardo, daan ko. Comme te jamono bi may wax ak yow, mbër mu si bëgg a jàmm bul jël sama avance.
Mbër bu ci bëgg a jàmm.
Mbër bu si bëgg a jàmm.
Bul jaar ci yoonu Boy Bargny.
Jamono bi bul jël sama avance.
Ku ci bëgg jàmm.
Waaw.
Bul jël avance Boy Bargny.
Waaw.
D'accord, loolu dañ ciy ñëwaat, loolu beneen kii la. Mais nee nga bi nga koy jël xamoo ko, mais moom tamit mën naa ne bi mu lay jël xamu la, parce que bi combat bi taxawee, un jour dama jaar école Mor Fadam, ne ko saa da nga am combat, mu ne ma waaw, ma ne ko yàkkal na, mu ne ma ki daan Seex Super Jamono boobu pour moom Caatu Bargny lay bëree. Mu ne ma ki daan Seex Super Jamono moom laay bëree. Xam nga Boy Bargny, Caatu Bargny, gars yi des fois dañ koy jaawale.
Boy Bargny, waaw.
Des fois duñu xam kan mooy Caatu Bargny ak kan mooy Boy Bargny.
Waaw, si lu leer.
Yaa may dégg, moom tamit noonu la jàppee woon combat bi jour ji. D'accord, bëre ngeen, daan nga ko, mais bul tooñ Safara bu fi nekk naa ma Safara làmmiñ la. Safara dafa mën a fecc de un, dafa mën a bëre, dafa tàng jër di laqe ni faaye, daan nga ko nag, d'accord.
Safara Billahi wallahi taala, bu ñu ma eewoon digg nelaw ma yeewu tayal, su ma jógee dama koy daan dem ak yeggal waat samay nelaw.
D'accord. Ku pare woon pour revanche bi?
Safara, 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 Safara man instant lu ma koy doyee man ko am na 11 jours daje nañu stade.
Attention de.
Mu xool ma boo maa ngi préparé.
Dafa pare de.
Déglu ma, maa ngi préparé graphe bi. Classe bi mu ñëw. Waaye kii du mbër, ma ne ko waa mbër naka mu ne ma mbër yow taxaw nga.
Noonu la mel.
Temps yi taxaw nga ne yaa ngi naxa de yow.
Noonu la mel nag.
Daaw lu ñu bëre ren nga toll nii, ma ne ko non, man maa ngi préparé trois combats, liggéeyuma pour benn Waaw.
pour benn adversaire, aha. Noonu gis nga noonu mu la def. Noonu la mel naturellement. Gis ko nii des fois ci affaire bi, des fois mu xaw a joxe ambiance.
Borom baax la.
Cool boy la.
Borom baax la.
Man ça fait plus de 10 ans qu'on se connaît, mais lu rafet laa la mën a seedal ci.
Man dama koy seetaan li ree rek.
Dafa neex.
Waaw.
Naturellement su waxee rek nga toj woon, day wàcce stress Safara.
Sama gars yi Gambie, xam naa moom bu ñëwee si gars yi lay dal. Gars yi buñ la waxee ay waxi Safara, ma ne kuy Safara, ma ne pourtant bëri na moom de. Ñu ne ma looy wax nii, ñu ne ma ne billaahi, ñu ne ma saf waxoo ko fi de. Jekki saa gars yi jekki saa ne nii saf bu nee fii danaan géeje waaye ginnaaw Balla Gaye mën nañ yaakaar.
Billahi dafa neex Safara, dafa neex, wóor na Yàlla. Mais noonu la fa demee, nga daan Safara. Bi nga ci jógee après?
Ñëw bëre Bulldozer.
Nga dal ci Bulldozer. Yow nga yaa daan Bulldozer?
Waaw.
Du Bulldozer moo la daan?
Non, du Bulldozer, ñaari yoon nañ bëre.
Waaw, bëri ngeen ñaari yoon. Avant kii bi, avant claf bi ak ci biir claf bi.
Man sax dama koy tontu sax parce que Bulldozer li occasion la ma tontu ko. Parce que seet nañ ko.
Mais seen premier combat bi, kan lañ joxoon victoire?
Bulldozer nañ ma jox victoire, mu dee recours ñaari yoon, joxuñu ko dara. Bulldozer combat boobu dama kaa duma daan ko parce que yóbbu naa ko ardo, mu dem ardo ñëwaat, mu ñëw fa lik lii ma ba te combat boobu sama loxo bi, billahi wallahi tallahi, mënul tee sama loxo ndejoor. Mais Bulldozer suñu ñaari combat yëpp, heure bu ma téye ngembal mu daw génne. Te man mbër Te man mbër ma.
Booy Bil du daw de. Bulldozer du mbër muy daw de. Xoolal, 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 xoolal sa waaye naam ma ragal la.
Bulldozer.
Ah.
Bulldozer.
Bil di ndaanaan.
Déglu ma rek, Bulldozer suñu ñaari Bulldozer, man mbër la mës a daan daw génn géew bi, man kese la mës a daan daw génn géew bi, gëmeew ko suñu deuxième combat. Bulldozer suñu premier combat damaa téye ngembal mu daw génn géew bi. Deuxième combat yi man mësuma bëree mbër.
Yow yaa ko daan premier combat bi?
Maa ko daan, maa ko duma daan ko.
Léegi moom après?
Après ñu ñëppoon ñu kalaaf.
Après déposé wul recours?
Ñaari yoon joxuñu ko victoire. Après mu topp dëkk bi naan Boy Bargny daan naa ko ñaari yoon. Man ba pat sax contact sax pour nit daan ma si ñaari yoon yombul.
D'accord, nga dugg ci classe bi.
Ma dugg si kalaaf bi.
Sa premier combat nga am kan?
Ma ñu ñàkk ko.
Boobu nga ñàkk.
Mu daan, mu daan.
Boobu nag boobu moom mooy surprise. Parce que ku la xamoon avant dana jàpp ne am na keneen ku lay freiné, mais du Mbagnick Diouf Kaïré.
Billaahi, man loolu.
Bu ñu waxantee dëgg rek, man moom li ma sentir moom laay wax. Danañ ne Boy Bargny keneen a koy freiné, mais pas Mbagnick Kaïré. Mais da nga dem Mbagnick daan la, n'est-ce pas? Nga jóge ci Mbagnick daan la.
Samba.
Jour boobu ñaari favori yi ñoo perte. Parce que yow Bill, yéen ñaar yéen a nekkoon favori.
Billaahi.
Bulldozer dem dajeeg Samba Seras, Bathie Seras daan ko.
Waaw.
Yow nga bëreeg Mbagnick ñàkk. Deuxième combat bi nga am Bathie Seras, Samba Seras.
Waaw.
Bulldozer am Mbagnick Kaïré.
Mbagnick Kaïré.
Bill daan Mbagnick.
Waaw, mu Samba Seras mu daan ko.
Yow noo def ak Samba Seras? Nan nga ko daane?
Sam saa yooyu ñëw naa jóge si defet nii rek, sama bëri foog mu assuré ko. Mais li ma koy assuré rek, Yàlla dafa def man mënu ma xaar mbër. Parce que ñëw naa na xaaral ma téye sama bopp, parce que sama combat ma ñu gars yi nañ ne maa ko jaay dama koy.